Dañuy tend vers ak li nga xamante ni si moo di la création de notre nouvelle monnaie ou pas? Est-ce que France day daal di, est-ce que Sénégal day génn ci li nga xamante ni si moo di monnaie française? Loolee itam question boo xamante ni si maa ngi la koy laaj, Cheikh, dinañ ci ñëw. Bokk na ci aussi tamit Guy Marius Sagna nee na dañ koy daal di accuser li nga xamante ni si moo di boycott ak li nga xamante moo di rupture contre la France. Moom nag muy ñaawlu li nga xamante ni si moom la tuppee, nee na ay kàcc yoo nga xamante ni si ñoom ñu ne di waa APR ñu ko répété jëmale ko ci ndodd, waaye moom mi le musta wax li nga xamante ni si moo di boycott wala tàqale ko diggante Sénégal ak France. Alors Cheikh, ban jàngat ngay def ci loolee Guy Marius Sagna def? Moom nee na musta wax rupture wala boycott jëmale ko ci diggante France ak Sénégal, waaye tamit nee na waa APR ñoo daal di orchestré li nga xamante ni si moo di ay kàcc jëmale ko ci ndoddam. En plus tamit, est-ce que mën nañoo xaar tey Sénégal génn ci li nga xamante ni si moo di CFA?
Jërëjëf Adji, li ni mel da di loo xamante ne Guy Marius Sagna moo ko daal di xamle woon, parce que moom bu ñu fàttalikoo, il n'a jamais été de son cas muy am discours bu douce. Tous les discours yi nga xamante ne Guy Marius Sagna mu ngi ko doon wax, dañuy jàpp ne ça a été en défaveur de la France.
Tout à fait.
Ba ñenn ñi dañ doon wax ne nañ moytu di ko accorder yenn interview médiatique yoo xamante ne français yi dañ ciy bàyyi xel, parce que li ni mel bu amee mën na mettre la fragilité wala la crédibilité du Sénégal en baisse ci côté la France. Mais nag benn affaire daa am loo xamante ne dañ ko war di signaler à tout moment. Réew mu ne daa am ñoo xamante ne opposition moo tax nga xam leen, mooy tax nga continuer di leen di xam. Guy Marius Sagna bu muy nekk ci opposition bi nii la doon def, ñëw au pouvoir il continue la même chose. Léegi nag daa am benn vidéo bu nit ñi di partager depuis démb di wax ne Guy Marius Sagna moom nee na mosuta wax ne France du am relation ak Sénégal. Moom ci postam li mu bindee dafa leer, moom Guy dafa wax ne sur la question de l'armement, sur la question monétaire, sur la question économique, sur la question de la souveraineté, France war ñu tënk, maanaam tënk ñu ba ñun buñ ci dugalul loxo mbir mi du dem. Moom loolu la wax ci ay kàddoom. Il lui est légitime et légal de le dire, mais bu fekkee moom gëstukat la, ñun gis nga nit bu ñu lay joxoñ maanaam baaraamu tuuma di la naan moo def lii ak moo def lii, mu bëgg a ñëwaat di ñu naan defuma, ñun ñoo ko war a noppal aji. Chaque jour ma wax la ko, politiciens yu mag yi daa am benn borom xam-xam bu doon wax ni maa waxe ay dige, mais fas yéenewu ma diggaaleex yéen jëfe sama dige.
Mais yow Cheikh, bala ngay sori, Guy Marius Sagna post bi mu def démb ak li mu doon wax, y a-t-il une différence wala déet?
Am na différence. Waaw.
Largement wala bariwul?
Différence bi mooy l'espacement du discours, le temps du discours de ses premiers propos ak bii du benn. Kenn warut a xaar Guy Marius Sagna la mu doon wax ba muy nekk au pouvoir mu koy maintenir du ko def. Xam nga débat démb bi rek moo ñëwaat, wax naa la ñoom dofuñu, xam nañ fan la ñu war a téye pour réew mi dem.
Tout à fait.
Guy sentir na ne discours am bu changé wul àdduna tukki. Pour yow tubaab yi duñ seetaan Guy Marius Sagna.
Bien sûr.
Mu wax bu dañ moo ko gënal Sénégal ndóol bi di gën a dem. Guy foofu la leen dugal jamono ji, maanaam dafa dem ba xam ne lii nii jaay sama ngor sax ñu ne ma Guy Marius Sagna fenkat la, nga baal ma ci kàddu gi, wala wax na mu dañ te tubaab yi maanaam liñ ñu jàppee woon ku mer bàyyi ko moo ñu gënal. Guy foofu la ne ñun kay ñooy topp naan ay waxul dëgg, mosuta wax dëgg, day kàcc. Loolu ça lui intéresse peu. Moom gars yi liiraat ay postam xam ne réconciliation am na Sénégal ak France moo ko gënal fuuf que maanaam muy maintenir position. Force frappe dégage, moom moo ko doon wax.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Kon bu demaatee ba changer discours, xam nga ñun lan la ñuy jàpp. Lam lay wax rek, j'ai fait des promesses mais j'ai pas fait la promesse de tenir mes promesses. Moom moo ñëwaat. Ñun ñii ñëpp, voilà côté bi la ñuy waxee ne képp ku dee ci politique yaa faatu. Képp ku faatu ci politique yaa dee.
Tout à fait.
Ndaw ñi ñëpp instant yi, yow discours yi, yow li nga jàpp ne daf laa métti, pour yow métti na la. Métti wu la de. Yaayu booy maanaam suñu ndey yi nga xamante ñoo juróon seen doom muy seen taaw, ñu dee ci projet bi. Ma xam ñoom ñoo ci demoon wala dañ leen yónni woon ñuy doxee seen soxla, ñuy dóor leen bal ñu dee.
Guy Marius Sagna lañ faawoon bu ñu ko gisoon di miir Ousmane Sonko ci corniche bi mos a fa génn rek def benn fulaar benn grand gis ko xam ndax kontaan. Kooku noonu ñi deewoon ñëpp dañuy perte.
Tout à fait.
Parce que bu ñu wëlbatikoo tey, bu fekkoon Yàlla ku ne dafa ñëw ba si sa bàmmeel ne la Guy Marius Sagna mii de ma doon wax nga koy fan boo ko gisee di xëm tey moom moo waxoon mu dañ. Loolu maanaam bu ko waxee rek kooku day naan perte naa, dee naa ci combat boo xamante ne jaru ko. Yow sa morom yéen a duggandoo école, après ñi nga xamante ne ñàkkul ñoo doon jël ndaare ci seen école, ñoom ñooy jëriñoo nguur gi, alors yow yaa ngi ci bàmmeel. Moo tax ci looy xeex na ko jar. Man nag du ma am, mosuma am problème, du ma mos a am problème ak politicien bu wax bu deñ, parce que moom lañ baaxoo. Guy Marius Sagna bu la waxee ne maanaam France dégage, man damay dem gëstu ci, damay xool ndax lii la conceptualisation universelle du monde maye na ko pour moom loolu mën a am am déet. Dañ ne France sa part du marché au Sénégal mu ngi ci 12 %, maanaam ñun ci lu ñuy maanaam jëfandikoo économiquement.
16 %.
Kon yéeg na.
Ah ouais, 16 %.
Récemment Chine mu ngi woon 2022 laa la bëgg wax, je sais pas mu yéeg, mais 2022 mu yoon à 12 virgule et pour cent. Chine bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom lay bàkkoo li lan la def Sénégal? Chine 10 % la fiy dugal.
Waaw, jaay ñu ay matériel.
Sa part du marché Chine.
Xanaa jaay ñu ay matériel yu bon.
Waaw, matériel yu bon bañ nañ ko sax ba booy jënd Alcatelu 2002 dañ lay naan jëndal ci Chine, maanaam ay kiiwu chinois la. Maanaam 10 % la Chine di dugal depuis 2022, France mu ngi à 12 %, ëppalee ko 2 points. Kon Guy Marius Sagna bu fekkee gis micro yi neexaayu micro jàpp ko mu wax ne France dégage, man duma ko ci mere, damay xam ne daa am ci lu mu doon yóotu, jot na ko, après day changer discours, day changer discours. Man li may bëri wax yépp toog ak samay morom damay waxee sama comportement ak gel ba may gérer bëgg mu nopp ma bëgg mu sàmmi discours yi doon benn. Dafa doon ngoro ba muy ngoro discours bi muy tenir ak bu mu demee ba takk jabar, yéen a koy wax, yéen jigéen ñi ngeen ne da ngeen seetlu ne la majeure partie góoru sénégalais bu lay nopp discours nooy neex bi mu lay jaay, gentleman bi mu lay jaay, sañse bi mu lay jaay, parfum yi mu lay jaay, bu la takkee day mel ni loolu yépp da koy jëlaat suul ko, beneen discours lay indi. Loolu la rek, booy ngoro ak boo amee jabar discours yi day changé. Man noonu laa gisee.
Alors Cheikh, mais tu ne trouves pas wax dëgg Yàlla un peu contradictoire ci nos hommes politiques, ñoom ak li ñu fi wax France yëpp, ñoom ñii toog actuellement? Parce que nag quoi qu'on puisse dire, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax, nañu xam ne ñu fi dee ñu bëree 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 bëri bëri, ñoom la grande responsabilité ñoom lañ koy jox, parce que ñoom ñoo fi génne xale yi ba xale yi génn taal ci ay Auchan, taal ci ay station Total, lépp loo xamante France moom na Sénégal ñu laal ko. Yaakaar naa bu xanaa Sonatel lañ ci jot te laal ko mu juum, mais ci bëree bëree bëri laal nañ ko parce que jàpp nañ ni France moo appauvrir Sénégal, jàpp nañ ni Macky Sall lu mu am France la ko yóbbu. Mais est-ce que jàppoon tamit yooyu yëpp dañ koo tegu uniquement comme li ma la wax démb, justement pour jël Sénégalais gën leen a mën a jaxase ak ki nga xamante ni moo di le président Macky Sall? Mais ñoom ñoo la gën a xam ni diggante Sénégal France relation bu nga xamante ni si warta mën a mënta dañ du jour au lendemain, te sax nag dudul dakk.
Diggante Séné mun na dañ nag diggante Sénégal ak France.
Mais Cheikh, on est lié par l'histoire, on est lié par l'histoire.
Non, on est lié par l'histoire, encadré par la géographie, xaw ma barricadé par la géographie, pointillé par la géographie, comme yooyu yëpp bu la si neex nga wax. Mais aji benn mbir dafa am li ma gëm, mën na dañ, mën na dañ de, mais ki koy dindi du ci def wax ju bëri. Gis nga les faiseurs, les grands faiseurs du pays du monde du ñu ay waxkat.
Mais Sénégal, mais Cheikh, Sénégal mënta dem ak moom kese, Sénégal amul souveraineté. Kon mënta dem ak moom kese.
Non, souveraineté bi du lu ñuy am 10 jours au lendemain comme xëy rek am ko, du noonu. C'est-à-dire c'est un processus, la souveraineté c'est un processus. Mais ñii lu tax ñu lajj ci côté boobu, dañ doon wax coûte que coûte ne aji ñun ñëpp ñu gëmloo ko ñu ko buñ ñëwee France dee na. France dee na, loolu lañ ñu doon wax. Kon loolooy tax ñoom bu ñu ñëwee au pouvoir rek, donte ñu ngi def effort, donte ñun dañu koy xeeb. Waaw, des fois nit di la bëgg wax la moo yoo xamante ne daf lay tuuse ba nga dugg te dara new fa. Boo ko sëyalee rek yàqu. Loolu day am.
D'accord.
Ñun ci ndoxaan ba lañ ñu nax, piégé ñu. Yaa ngi comprendre?
Ok.
Piégé ñu ba ñu dugg, après loo am jël. Risque la, pari risqué la, loo am jël. Parce que ñoom ñoo ñu ko waxoon, mais à la fin da ngay gis ne discours yi day changé. Léegi changement du discours yi nag neel ndëkkatee ñii ay ponkal lañ. Moo tax kuy naan ay ñii mosuñu gérer état, dañoo xamul état ku ci def ñaari fan xam li xew. Ba nga jël benn Mollah Morgun comme woyu yooyu nga xam ne ñoo ne ci Pastef, nga jël exemple benn Azoura Fall, Wala nga wëlbatiku jël benn ñi nga xamante ne c'est des penseurs de la rue quoi. Mu Diomaye mënatul a toog ak moom sax comme ay Sonko nii. Dama foog ne sax incident diplomatique dina am seen diggante. Waaw, parce que dama jàpp ne Diomaye li mu xes a capturer en matière de kii, de comment, maturité politique. Jàpp naa ne moom ci boppam, ci côté waxtaan sax wala yenn discussion yi, dootu ko mën a Ousmane Sonko, parce que li mu xes ba capituler, Ousmane mu ngi ci opposition ba tey, la mu jàppoon ne Sénégal noonu la war a doxee dañul ci moom ba tey. Mais Diomaye, comme xam na ni critique yi c'est à sa défaveur, yeewu na, xam na ne léegi les discours sont devenus caducs. Waaw, nga respecté Guy nag, parce que kilifa la.
Kan?
Guy Marius Sagna, respecté.
Lu ma ko wax?
Wax mu dañ bokk na ci, gis nga, même diine may na la boo waxee lu wax wut, mu jaral la boo rombatee ñu ne la kàccoor baa ngi ne sax, maanaam nga bàyyi doon fenkat. Mais nga changer position quoi. Loolu la dafa waxoon lu wax wut, léegi jégalu la, jeex na.
Kon baax na.
Nañ ko respecté la.
Góor ci wax ja. Góor ci wax ja. Bëgg a jël réew mi rek bu mu tax ngay nax Sénégalais yi. Alors, autre chose bu ñu waxtaanee ba tey daanaka ci wàllu.